Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci biir réewum Sénégal ak bitim réew ci alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziar, waaye di rafetloo te ànd ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, tey jii nag ñuy amati mbégte ci fii ñu leen di nuyoo, di jumaa ju sell ji nga xamante ne bii moo nekk ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Waaye xew-xew bu am solo boo xam ne moom moo fi am, mu di Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, xalif général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, am bisu ñaan boo xam ne daf koo digle dëppook alxamis yi ñuy àddoo di 30 fan ci weeru avril ci atum 2015. Muy bisu ñaan boo xamante ne bii jàng alquran la, salatu ala nabi, xasaayiti Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba, tudd tur suñu borom bi ak lépp loo xamante ne bii ñaan la gu ñu baaxoo def ci biir dëkk bu sell bi di Touba wala ab jullit baaxoo ko def. Loolu nag ñu gis say mbooloo mi kenn du leen ko nettali ni ñu bàyyi ko ci ay gox yu wuute ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. Tax na nag ñu fas yéene jagleel leen ci ab reportage bu am solo. Waaye tamit xam ngeen ne xatmu bi dana am ci kilifa yi ñoo xamante ne bi ñoo jiite raabita bi lëkkale jàngalekati alxuraan yi, danañ ñëw jàng si ko. Waaye li ñuy njëkkee mooy fas yéene ànd ak yéen ci ab reportage bu am solo boo xamante ne bi muy xéewal yi nga xam ne dongo yaa ngi koy indi ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Waaye ni ñu bàyyi ko ci gox yu wuute ñëw itam ak ñaan yeeg yu ni mel, ci loolu la ñu fas yéene ànd ak Serigne Thierno Faye ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne bi moom lay def. Waaye Serigne Mountakha Ba moom itam nekk tey jii di ko jàppale ci liggéey bi, ñu ànd ak yéen ci loolu soog a dellusiwaat.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lana dunil xidam subhaana sil baqaa'i wal muxaalafa man xaada li amnan bila muxaalafa mulku lasil qiyaamu bi nafsi wajab law ila kulliyati xaada ajab alhamdulillahi taala wahda kamalu xamsati wal wahda. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي إرادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما حياتي عبادة. لمن له السمع كما له البشر مع كلام كل شيء ونصر هو تعالى قادر مريد عالم حي هو الفريد. الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور لم ينقط عدم ولا حدوث ولا فناء بالذي رب والافتخار بل له من ماثلوا. حمدي لباق جل عن تعددي وعن توالد وأصل ودلي. ملكنا لم ينم عجز أو كراهة له وليس ينمو كرا. أحمد من جهل وموت وسمن لم تنمو وقد كفاني الخمم. نفعني الذي عمن وبكم لم ينهيا ونعم لكم. إيجاد كل ممكن وتركا عجز لمن كفاك فلا شركا.
Maa ngi bàyyi ko Touba Kër Ñang.
Tey noo dundee bis bi nga xam ne amal nañ ko tey fii ci dëkk bi, rawatina ci jumaa ji?
Xanaa sant bu baax a baax, ñu ñëw ci ndigal rek, fas yéene siyaare si, di ñaan Yàlla mu wàcceel ñu ay xéewal yu baax a baax a baax ci dëkk bi. Yàlla may ñu ay gudd fan ak wér, ñu nekk ci ginnaaw sëñ bi rek di jëfe ndigal rek, bàyyi ay tere. Waaw, ñëw fas yéene indi fii rek ay xéewal suñu mbokk taalibe yi barkeeloo ko, loolu moo ñu fi indi woon.
Maanaam Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ba tax na suñ toogee ba sun sang bi fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké santaane njàng alxuraanu karim ak lépp lu man ci waaye lu baax nga joxe ko ci bés bi, loolu day tegtale ne Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ñun dañ ko rafet lu baax, di ci sant Yàlla bu baax, julli ci ñoom sallallahu alayhi wasallam, di ci dollee yokk suñu Pastef ci yoonu murit.
Xanaa xam ne mënuñoo fay sëñ Bamba rek, lépp sëñ Touba liggéeyal nañu. Ñun taalibe yi mënuñoo fay sëñ Touba, xanaa di sant sëñ Touba bu baax rek, di ñaan daje ngërëmul sëñ Bamba, te saa yu ñu xëyee rek suñu taalibe di gën a yokk. Di ñaanal képp kuy murit te gëm sëñ Bamba ku dul murit, lépp loo yootu yàlla na nga ci jot ci doole xasida yi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sant Yàlla dul yonante bi, sant Serigne Touba mi ñu defal lii lépp, ndax lépp moom Mbàkke. Ñu ñaan sëñ Sidi Moxtaar mi yàgg suñu kanam, ñu yàgg ci ginnaawam. Lu ñu fi yéene yàlla ñu ko Yàlla boole ñun ñëpp, barke sëñ Touba. Sant sëñ Touba bu wér a wér rek.
Gis nañ tamit sa mbokk yi indi ay xéewal, soxna yi.
Waaw, man mi ci laa bokkoon, sabab si woon ngeen naa samay bagage ba joxe lu fi waaye indi de, Yàlla suñu borom boole yool ba.
Sant sëñ Touba bu baax a baax, ñooñu sant sëñ Touba rek, gëm sëñ Touba rek. Sëñ Sidi Muxtaar Mbacke yal na fi yàgg Mbacke te wér. Di ñaan ñu yàgg fi rek te wér, Mbacke balay sa buri.
Tey ban taxawaay ngeen am ci ndigal li tey?
Xanaa taxaw ci bu wóor a wóor rek, sant sëñ Touba bu wóor a wóor rek. Kontaan nañ, bég nañ. Xéwal yu ne gàññ rek, ñun daal ñoo ngi ñaan rek xéwal yu ne gàññ, ñu dund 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 ba njaboot di yoon. Ñuy sant sëñ Touba bu wóor nag, te xam ne lépp sëñ Touba rek.
Maa ngi sant sëñ Touba bu baax a baax, kontaan nañ trop. Sëñ Touba moom su wootee ñëpp a wuy si rek.
Waaw, lii lépp rek ci sëñ bi la. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla daal balaa ren bi déwén bi fii ren bi déwén ñu def ci ñu gën koo yokk daal. Yàlla sëñ Touba moom loo ci def rek lépp sëñ Touba lépp xéewal geeg yëpp daal yëfi sëñ Touba la, addiyee sëñ Touba rek lañ ko def. Ñu ngi ñaan Yàlla daal yal nañ ko fekkewaat ay ati ati ren déwén ci barke sëñ Touba.
Leneen lan ngeen barkeeloo?
Liñ ci barkeeloo mooy kafe sëñ Touba rek lañ fi indi ak ndox mu sedd. Ñëpp rek ci xéewal sëñ bi la. Buñ amoon ay nag yu bay sax dañ ko ciy def. Indi nañ ci mburu ak miskit ak tàngal.
Nga bis bi de moom li moom sëñ Tuubaa rek moo ko mën a am, ndax da koo liggéey. Ma kontaan daal, saa xol daa fees, mënu maa wax.
Di leen gërëm yéen ñëpp, ñun ñu fi teew nii, yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén si barki borom Touba. Ñun moom amuñu lenn lu dul Serigne Touba, ndax dan ni rabbana ñun kii la ñuy jox teraanga àdduna, te sëñ Bamba rek la ñuy jox teraanga àdduna. Li ngeen bëgg nag yàlla na leen ko Yàlla defal, te yàlla nañ ko fekk ay déwéni déwén.
Tey ñaanal Sidi Mokhtar yàlla na fi yàgg te wér, ndax ndaje mi mu am solo la, parce que jaam ñëpp daje nañ fi tey jii, ku mës a gis kenn daje nga fekk sa mbokk, saafonte, ñaanalante. Lim ci bëgg daal yàlla na ko suñ borom def ci kattanu borom Tuubaa mi nu fi tax a daje, barke sëñ Tuubaa.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba, di ñaanal xalifa bi nga xam ne moo fi nekk di Cheikh Sidi El Mokhtar, sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te may ko wér, ba lim am yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ci lislaam mu àggale ko forow fa ko ay magam àggale woon ak i baayam. Bés bi mbégte rek lañ ci am, di bés bu am solo. Sëriñ bi nag moo xam la tax mu duñu ko def loo lam ca fas, yal na ko sunu borom subhaanahu wa taala nangul. Liñ ci xam mooy bis bi bisub alquran la. Dafa wane rek ne lépp loo xam ne nii ittewoo nañ ko, buñ ko bëggee ci alquran la ñuy dellu. Di firndeel ne kon alquran moom mooy moomeeloog sunu borom subhaanahu wa taala, mooy buum gi ñu boole ak moom. Kon jullit bi amul lu mooy alquran. Ñu war koo gën a fonkaat bu baax, gën a soññaat ndaw ñi ci ñu jàngi alquran. Gone yi nga xam ne ñoo ci nekk di ko jàngit, ñu xam ne alquran rek mooy dëgg. Bu leen dara fab bi ci mbirum àdduna ba tax ñu xeeb alquran ji nga xam ne ci lañ nekk du ko sàkku, ba tax ñu du ko dagg. Ndax gis nañ ne sëriñ bi jëpp itu ju mu am rek alquran ci la ñuy woo jëmee. Kon bés bi bés la bu am solo, Bis la bu ànd ak mbégte. Lépp li nga xam ne jàng nañ ko ci alxuraan, day ñaan mu doon ay xéewal ci réew mépp, doon setu xol yi ak xel yi, ba ñëpp bokk ànd yéenante jàmm, réew mi mën a jëm ca kanam. Loolu daal mooy li nga xam ne ñun seetlu nañ ko ci bis bi, mooy lu am solo.
Wax nga léegi ci alxuraan, ndax doo ñu ci gën a mosal tuuti rek ci njariñ li ak dayo bi mu am ci ab jullit?
Alxuraan moom njariñ li doy na ci rek ne lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ahlul quran ahlullahi, ñi yàlla jox alquran ñooy njaboot ci suñu borom ci kaw suuf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dellu waxaat ne ki gën ci doomu aadama yi mooy ki jàng alquran te di ko jàngale. Liñ ciy firndeel it ba tey, kenn ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko sunu borom subhanahu wa taala di yónni ci askan wi mu doon defar, li ko suñu borom njëkkee da ko préparé ci wàllu alquran, mooy def ko jàngal alquran ba noppi jàngale ko. Bokk na ci lii wane ne alquran moom dañ ko war a jàpp ala kulli haalin ci waxtu wu nekk. Moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam laata mu fi jógee dénkaane woon ne balliqu anni walaw aaya. Loolu wane na importance alquran, loolu wane na ko. Sayyiq Ahmadul Bamba Xaadimu Rasuul it kenn ku ne xam na ne li mu wax ci alquran mooy képp koo xam ne ni bëgg nga ngërëmal yàlla, ci alquran ngay dellu. Fa qult fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbur alqurani adim tilawatan lisal kitaabi walaw salasatan min al ahzabi fi kulli yawmin duna hujrani kama talabatul ilmi lahu sawuntima. Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne bëgg nga ngërëmal yàlla, maa ngi lay dénk nga dem ci alquran, na nga ko sax di ko seetantal, di ko jàng bés bu nekk, donte ñetti isib la. Kon loolu day wane ne murit yi ñoom alquran ku ko war a mën a boycotté ñoom bokkuñ ci ñoom, ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la yaakaar, moom la leen dénk ne bés bu ne donte ñett la na nga ko ca jàng. Kon loolu wane na ne alquran farata la ci ñun. Bokk na ci njëriñi alquran ni nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ko, mu ne alquran bokk na ci li nga xam ne dafa nekk fardu kifaaya, mokkal ko mun ñàkk. Waaye fi alquran bi ma ji la fardu kifaaya tan alaa maa nuxila. Kon li nga xam ne sëñ bi bëgg na ko tey ci dëkk bi mu jàng alquran, bu fekkutoon ñu ko man du ni mu ko bëgg du ko mën a amee noonu. Kon dafa fekkoon am ñoo xam ne ni jumtukaay am nañ jumtukaay bu mi ngi ci ñoom muy alquran ji, moo tax sëñ bi ni mu ko bëggee mu amee ko noonu. Njariñi alquran yaatu na lool, yaatu na lool. Lépp loo xam ne nii itte àdduna la, muy saafara xol, muy saafara xel, ak itte ju mën a doon rek, boo delloo ci alquran suñu borom subhanahu wa taala mën na laa fajal itte jooju. Ndax boo demee ci alquran gis suñu borom ne wax ne wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Kon alquran mooy saafara xol yi, mooy saafara xel yi, mooy saafara it itte yi. Maanaam surtout jamono bi nga xam ne tey adduna bi tey problème bu ne am na, waaye benn bu mu ci mën a doon buñ bëggoon mu réglé wu dañuy dellu ci alquran rek. Li ñu suñu borom subhanahu wa taala digal ci alquran, buñ ci tegoon suñu tànk rek, xéewal yi daan gaañ, kenn du lor kenn.
Jërëjëf jëf mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Xam ngeen ne ndigal bu jibee rek moom loolu baaxoo nañ koo xam ci yoonu murit, ñëpp koy daal di jëfee. Ba tax na tey jii gis nañ liggéey bu am solo bi nga xamante ne bii taalibe yi def nañ ko. Li ñu fi jàng tey ci alquraanu karim, li ñu fi jàng tey ci xasiday Serigne Touba, li ñu fi tudd tey ci turu yàlla, waaye ay salatu ala nabi, loolee lépp gis nañu lim bi kenn mënu koo xayma. Waaye gis nañu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall itam ni nga xamante ne bi noonu la ñu def ci bis bi, gis nañu leen ci biir zikkar yeeg yi nga xamante ne bi moo aju ci biir, waaye taalibe yi pas-pas bi ñu àndal ci wàllu togg ay ñam di andi wàllu xéewal yi, loolu lépp kon di loo xamante ne bi alazhartouba.com nii rek la ko fas yéene defee saa su nekk. Lépp loo xamante ne bi xew na ci biir dëkk bu sell bi di Touba, ñu mën cee def suñu kéem kàttan ngir mën leen ko woon. Di gërëm Serigne Soy bu Maar ci wàllu montage beeg infographe beeg yu ni mel, Serigne Mouhamadou Lamine Touré ci wàllu coordination bi, waaye Serigne Cheikh Amadou Mbacké ni ñu ko faral di waxee ci lépp loo xamante ne bi ay jumtuwaay la yu tax ñu mën a def liggéey bi, mi ngi ci loxoom. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. Waaye Serigne Thierno Faye itam ñuy dellu di ko gërëm ci taxawaayam ci cadrage yeeg plan yu am solo yi nga xamante ne bi fan yi gis naa sax mel na ne télé yu bëree bëri ñu ngi koy xëccoo, waaye ñun jot nañ ci ba pare te duñ ko nangoo jox kenn. Ñuy sant mbokk yëpp di gërëm sëñ Mountakha Ba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.